Ak benn bëy moom nga rey, yónnee ko Mati Si, ne ko bu fekkee du ma la dofloo ngay wër ci mbeddu Italie yi di taxawaalu, lu ma la wax ci àddina bul ko gëmati. Loolu sama nopp moo ma ko may. Photo yi ak vidéo yi, sacrifice bi nga def ci doomu jàmbur ba taqale kook sagoom, mu am doom ju ndaw. Joor, lii bu la jigee ma xam ne yaay mbër. Yaa ko liggéey, yaa ko liggéey. Say xarit yi ngay àndal wax nañ la ko, ña nga doon àndal di waxtaan xam nañ ne Joor yaa liggéey Mati Si bi doon sëy ak Pape Matar sa jëkkër ba mu tàqali ko ak sagom. Assistant social ya nekk Italie nangu nañu doomu Mati Si. Réseaux sociaux jar na liggéey doomu jàmbur? Est-ce que réseaux sociaux jar na yóbbu nit ci sëriñ? Joor, nga jur doom, yow nga jur doom, nga jur doom, jàppa doomu jàmbur, liggéey ko ba mu tàqali ko ak sagom, ndax wujje kese, ndax kujje, kujje, kujje kese, wujje moo tax Joor Jéey liggéey xale bu jigéen bi mu doon wujjanteel ci Pape Matar. Joor, sa àdduna yàqu na, say àddina ay doom yàqu na. Lii dafa ñaaw. Man Adamo, li ma koy bañ bañ yépp, mësuma koo yóbbu ci sëriñ di ko liggéey. Mati Si, man juruma ko, daf may doon woowee papa dong, juruma ko. Xale bi daf ma bëggoon rek. Ngay sëy di tas, di sëy di tas. Yow mënoo yore jëkkër, doo jigéenu sëykat. Joor, doo jigéen ju baax ci biir kër, dañu waxante dëgg. Doo jigéen joo xamante ni góor da lay gis, yore la, téye la. Lu bon rek ngay def ci sëy. Boo téye woon sa jëkkër di ko toppatoo, may ko jàmm, may ko salaam, du dem di takki jabar. Boo ci àppee loolu, boo amee sa jëkkër nga téye ko, sëyal ko. Waaye looy def? Sëy boo xamante ni da ngay saaga goro. Joor, sëy yoo xamante ni da ngay saaga njëkke. Ayda Mbuub noonu nga ko def, sëy ak doomam sibi pare saaga ndeyam ba mu tooy. Ñu ni déeta waay, nga sëy ak laba, saaga laba ba mu tooy, ay ndeyam ak baayam. Ñaata sëy nga am yu tas, Joor? Sëriñ bi la defal nga liggéey Mati ba mu tàggali ko ak sagoom, te Mati defu la, waxu la lu dul sa jëkkër moo ko nopp, mu jekk lool, toll ci diggu ndawam, doon xale. Mais Sénégal, Mati Si bi sëy ak jabaru Pape Matar bi takkoon Joor, Joor jee taxaw ci kaw réseaux sociaux bi ne ko dinaa la liggéey, di nga xam ni yow man dinaa fayu. Fayu la ko defee, fayu, fayu moo tax mu liggéey xale bi mu nekk mbeddu Italie yi. Dégg naa sax ñu naan day wër góor bu mu gis rek naan kaan kaay tëddee ma, kaay tëddee ma la Mati nekkee Italie, kaay tëddee ma. Day wër ay góor naan leen kaay leen jox ma sama bajo, kaay leen jël sama bajo. Day wër nii ay góor di leen jox data bi. Lool feebar boobu moo ko dal. Bu ko Joor deful, kan moo ko def? Joor, dama lay wax dëgg rek, dama lay wax dëgg. Li nga def nii ñaaw na trop te di nga ko réccu. Barke alxuraanu karim. Jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu dof. Yow Joor, bëgg nga yow ñu liggéey loolu, liggéey la nga dof. Yow bëgg nga loolu, ñu liggéey la nga dof, doo ànd ak sa sago, nga dofloo doomu jàmbur. Kooku amoon doom, doom ji assistant social nangu ko, muy doomu Mati Si. Jour ba ka ma Pape Matar takkee ci nga gëj a am jàmm. Ba mu defee vidéo ne aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, may aawa, def nii loxo ba.
Sa àddina tukki, nga dem Sénégal jàll ba Guinée Bissau, sacrifice ba nga tuur, deret ga nga tuur, bëy la ak ginaar. Barki Alxuraanu Karim, ñu yónnee ma ko, ma gis affaire yi, ma woo sama yaay, duma ko fàtte mukk. Mati si bi nga liggéey tey moo ma ko wax, moo ma ko yónnee, ne ma xoolal Joor, Joor moo ma doon liggéey, moo may liggéey di la liggéey pour que xoolal ñu dof tàqali kook sunu sago. Ma ne ko yow de préparer sa bopp, waaye man pare naa bu yàgg, ku dul Joor sax mënumaa liggéey man. Ma ni ko Mati, mënuma naam. Ma ni ko préparel te nga sàmm sa bopp te nga jug ci sa bopp. Joor dafa capable, Joor dafa capable rey nit sax, capable na ko. Joor, bokku jëkkër, bokku jëkkër di sëy jar na ngay dofloo doomu jàmbur. Barki Alxuraanu Karim, sa loxo jugu ci. Billaahi wallaahi watallaahi, Joor Jéey, yaa liggéey Mati si sa wujju bi, yaa ko liggéey ba mu dof. Dafa dof complètement. Gars yi, waxuma de, man Soko may wax. Man information bu ma ko jàllalewul, kenn du ko gëm, kenn du gëm loolu. Man maa leen ko wax, Joor Jéey moo ko liggéey. Kañ ngeen ma gëj a gis may wax ci Joor? Bëggatuma sax wax ci Joor. Mais est-ce que doomu aadama war nga am xol bu dëgër boobu? Yow Mati, nu mu jonga mawee, Mati nu mu rafetee, Mati nu mu dalee, nga liggéey Mati ba kanam nga yëpp ñuul, nga liggéey Mati. Joor Jéey, l'histoire da koy bind de, histoire da koy bind, l'histoire da koy bind. Lii du ndam, lii du ndam. Am sa jëkkër di ko fowee, di ko fowee ba xale bu ndaw jël ko ne ko coppee ci say loxo, nga dem ci ay sëriñ di ko liggéey. Menace bii nii, menace bii nii, Sénégalais yépp déglu ngeen ko keroog bi ma koy teg ci sama live ci diggu guerre bi, man ak Joor Jéey. Mu ni ko Mati si, mu ni ko naam, mu ni ko comme yaa nangu sama jëkkër, dinaa fayu te dinaa la liggéey, dinaa la yóbbu ci jalañ yi, dinaa la yóbbu tuural la deret, di nga taqali koog sa sago, te sëy bi nga sëy ak Pape Matar dina tas. Billahi wallahi watallaahi, dafa fekk ni du doom yépp la ñuy liggéey jàppaleen, du doom yépp. Ah, fam doom yoo xamante ni neexu ñoo liggéey ba jàppaleen, seen yaay day teel a jug njël nekk ci kaamilu alxuraan bi, lu mu sànni ci ay dog protéger doomam. Joor, mësuma joxe sa tur ci sëriñ, duma ko mas a def. Tooñ bi nga ma tooñ, dama la bàyyi ak Yàlla sunu borom, Yàlla atte. Tey ku la laajoon li nga gën a réccu sa àdduna mooy ba nga tafee soxna Roqayatu Si di ko saaga ndey. Ku ko mas a tooñ ca Yaraax réccu nga ko. Barki laa ilaha illa huwa. Milieu bi ay dofloo waate, ay sànni kortu, ay rey nit, ay accident, ay nga ànd ak sa oto. Dama ne la man jamonoy Assane Diouf ba léegi maa ngi rëkk, kenn manu ci man ñaar dërëm. Du ma yàq nit nag, waaye nit, nit, nit du ma yàq man. Nga jël doomu jàmbur ji yàq ko, dugg ci live yi di bàkku, dugg ci live yi di tiitaru naan jabaru Pape Matar bi dof na. Te yow miy wax loolu di wër di ko wax, yow xel la xam nga ni yow yaa ko waxoon ci sama direct jamono bi ñuy live, yaa ko waxoon. Léegi liggéey nga Mati, loo ci am? Loo ci am? Loo ci am? Te del seet say doom ba xam dinañ la jariñ. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Joor Jéey, say doom duñ la jëriñ. Barki Seyduna Muhammad, soo mënee uuf sa doom, uuf sa doom ba ñu rekk, laxas sa doom tee, nga jël doomu jàmbur yóbbu ko ci ay sëriñ, tuural ko ay deret. Joor Jéey, li nga def ci TikTok bi yëpp, lii moo ci gën a bon.
Lii moo gën a bon ci loo mas a def ci àddina. Dem bàmmeelu papay Kaliphone, filmer ko di saaga bàmmeel bi. Joor, doo nit. Yaa yàq sa àdduna de. Yow yaa yàq sa àdduna. Moo tax doom joo jur mu dee ci sa biir bi. Li ngay def ci doomu jàmbur yi mooy fayeeku ci sa yow, di fayeeku ci say doom. Yow war ngaa tëdd yow di nelaw. Doomu jàmbur ji nga sànni liggéey, muy wër di wut góor bu ko tëddee te am jëkkëram. Yéen ñaar ngeen bokkoon jëkkër di wujje ba mu gañee la, nangu sa jëkkër, amoo looy def, nga ko yóbbu ci sëriñ di ko liggéey. Joor, yaa bon, doo nitu dara. Àddina bi ñëpp xam nañ ni sa wujj bii dof, yaa ko dofloo. Sëy jarul lii. Joor, kooy kooy jarul lii. Koy jaru ko. Àdduna sax jaru ko. Joor, man kañ laa la gëj a live di la jéey? Li nga def nii, liggéey doomu jàmbur ji, dama génn pour xamal ko Sénégal gi yépp ñu xam ko. Waa YouTube nañ ko dagg, nañ ko dugal fépp. Pape Matar mi takkoon Joor jéey, takk Mati, fase Joor. Joor am lu ko naqari, Joor fayu na, Joor fayu na. Joor liggéey na wujj bi ba wujj bi mu ngi dox di summeeku, di def taatu neen biir Italie. Góor gu mu dajal ci mbedd yi ne la kaay nga katama. Lii la Mati si nekkee Italie, day wër ku ko tëddee. Dafa dof, dafa dof, dof laa leen wax, dof. Waxantuwuma de, man Soko maa leen di jox information bi. Am na ku ma woo ne ma dinaa la filmeel Mati si, man ko bëgguma loolu. Bu leen ma yónnee vidéo Mati si muy summeeku ci mbeddu Italie yi di wër ku ko tëddee, man soxlaw ma loolu. Ba ci Pape Matar, dama jàpp ni Joor Jéey da koo liggéey, parce que woo naa ko ne ko feebar bi may dégg ci Mati si dëgg la wala du dëgg? Mu ni ma waaw, Mati si dafa feebar. Ma ne ko lu ko dal? Parce que man feebaru dof lañ ma wax ni ma moo ko dal, dafa dof, day summeeku ci mbeddu Italie. Munu ma dëgg la. Kër gi mu dëkkoon sax, maanaam Mati si du fanaan ci mbedd, du fanaan ci kër, ci mbedd mi lay fanaan. Barki Alxuraanu Karim, ñi dëkk Italie ñoo ma ñoo ko gis, ñu signalé ma ko. Mati si bi doon wujjante ak Joor, Joor liggéey na ko ba ci mbedd yi lay fanaan. Yàgg ngaa def lu ñaaw ne Joor. Joor, yàgg nga def lu ñaaw, waaye lii nga def nii ñaaw na trop. Barki yaa Rasulallah, li nga def nii, li nga def nii, maa ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Defoo ma ko de, ndax man mënoo maa liggéey ba ma dof, parce que man wéeruma, man dof laa ba instant bi, dof naa bu yàgg man. Mais doomu jàmbur ji nga liggéey ndax kooyu Pape Matar, àddina jarul luy. Joor, Joor yaa soxor, Joor yaa wow xol, Joor yaa bon, yow yaa bon Joor. Yow wujjee jar na liggéey sa wujju ba muy taxawaalu, ay doomam police yi nangu ko. Joor, yow nga tëdd sa kër, uuf say njaboot, nekk ci jàmm, di reetaan, di ñaawal yaayu Mati si. Maa ngi koy ñaawlu trop. Pape Matar, soo ko laajee mu ne la lii loxo am na ci. Ma ne ko loxo bi ci ne loxo Joor la, ndax Joor moo menacé woon Mati si. Waa man sama reer bi ba léegi mënta ñëw. Mati si kan la joteel? Mati si da daan liggéey di dimbali ndeyam. Mati da daan liggéey di dimbali baayam. Mati si kan la joteel ku dul Joor Jéey? Tey buñ ko liggéeyee sànni ko korte mu dof, kan moo ko dof loo? Kan moo dof loo Mati si bu dul Joor? Gaay yi, bu dul Joor kan la? Kan la Joor, kan la Mati joteel? Kan la Mati si joteel ku dul yow Joor? Mati si nëgën ni daaw mu ngi wax normal, nëgën ni daaw mu ngi liggéey du yónnee dépense, nëgën ni daaw moo yore woon jëkkër ji Pape Matar. Matee ko fatoon ci biir këram. Joor ne ko dinaa la yàq.
Dinaa la yàq. Billaahi wallaahi, barki sëñ Babacar Sy Malick, Dior Dieye moo fay xaalis dem ba Sénégal, jàll ba Guinée, rey ginaar, rey bëy, liggéey kii nga xamante ne mooy Mati Si di aawa yaay. Aawa yaay bi moo ko liggéey parce que da doon wujjante ak moom. Ay joor, ay joor, boo demee yawmal xiyaam looy wax Yàlla? Yow Pape Matar mii jar na liggéey nit? Damay laajte, est-ce que Pape Matar mii jar na liggéey nit? Pape Matar laay wax. Pape Matar jëkkër la joo xamante ni est-ce que jar na ngay liggéey doomu jàmbur? Pape Matar buy wax naan gune gi, gune gi, gune yi, gune yi, ñemewu la sax. Pape Matar day bañ nga liggéey ko. Man ragalu ma la de joor, dama ni yaa liggéey Mati Si, yow yaa liggéey Mati, ndax da ngeen a bokkoon jëkkër, mu nangu sa jëkkër, sa xol bi tàng, ngay jooy, nga ni da ngay venger wu. Venger wu moo la jaral lii. Da yow koy moo la jaral lii. Joor, joor, yaa bon, yaa yées. Yow ban góor moo lay takk joor? Kenn dootu la takk, kenn dootul sëy ak yow joor. Gëmal Yàlla nga jëndi sa kooyu këwësu di ko dugal ci sa data bi, te xam ni benn góor dootu la takk ci kaw suuf. Joor, yaa bon, joor baaxoo. Barki Yàlla, sa xol bi dafa wow. Yow doomu jàmbur ji doo teggi liggéey bi nga ko def, liggéey bi nga ko sànni. Mate si bopp bi dégërul, nga sànni ko liggéey mu wër di taxawaalu. Kan moo may signalé nii? Man damaa def dara? Bu leen signalé waaye gaay, man defuma dara lu ñaaw fii. Mati si la joor liggéey mu dof, tàggale kook sagom. Man damaa jommi, man damaa jommi man. Gars yi, tapote leen live bi. Gars yi ñu ngi may signalé, man tafuma photo kenn, waxuma dara lu dul di wax dëgg bi te Yàlla tax. Barki Seexu Tijaan. Barki Alxuraanu Karim, Dior Dieye moo liggéey Mati Si, moo ko liggéey ba mu dof, tàqali ko ak sagom. Yow wujje jar na lii? Wujje, wujje ba dofloo sa wujju, teewul nga jët sa jëkkër. Mati sa seddaay bii mu ngi ci mbeddu Italie yi di wër ci mbalit yi lu mu lekk, di wër ci mbalit yi ak seddaayu Europe bi. Mati Si yaayam nekk Sénégal, nekk yaakaaram, daan joxe dépense kër ndayam. Joor, amoo xol, yow sa xol bi baaxul de. Non, non, joor yaa bon, joor yaa soxor, joor ji yaa ñaan. Joor, noo mënee liggéey doomu jàmbur ba noppi yow nga jur ay doom? Bu dee liggéeyoo Mati Si, génneel kaamilu alxuraan nga waatal Sénégalais yi ne yow yóbbuwoo Mati ci sëriñ ba tuural ko deret. Waatal, génnal nga waat joor, nga tal sa live nga waat, nga waatal Sénégalais yi ni Mati Si bii nekk sa wujju te mu dof, yow liggéeyoo ko ba mu dof. Joor, yóbbuwoo ko ci ay jalañ, yóbbu ko ci ay sëriñ, ñu dëbbal ko ba mu dof. Mati Si daaw rek mu ngi wax normal. Man xanaa waa restaurant bi dañu maa fàtte man. Xaaral ma dem yëglu. Dëgg ni daaw rek Mati Si mu ngi dugg ci live yi ba ma naan kaan Mati Si, man lii xamoon naa ko, neewoon naa ko Mati Si demal nga sëy sa sëy te nga bàyyi joor mii, bàyyil joor. Joor baaxul guddi, joor baaxul bëccëg, joor kenn nawloowu ko ci àddina bi, day liggéeyaate. Man mii damaa dëgër dong moo tax manumaa liggéey. Joor ñëpp lay liggéey, ku mu xulool yóbbu la ci sëriñ. Mati Si yaa nooy bopp moo tax joor dof loola. Joor liggéey na ñëpp te kenn dofu ci. Man damay doomu lébu, Matar Si la xari Jóob sama maam, ma fees dell ak ay tuur. Man nag sax boo ma ko rayalee doo ma liggéey. Nag sax joor, nag laa la wax, nag boo ko rayoon tey jour boobu laay gën a baax. Damaa am ñaanu way jur, man damaa am ñaanu way jur, may benn ci ndeyam.
Sama yaay du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, ndax korte yiñ may sànni man, luñ ma sànni sama yaay moo koy sempi, barke alxuraanu karim. Bu dee man ngay liggéey moom da ngay yàq sa xaalis. Roqee si loo sànni doomam mu rocc ko sànni ca mbedd ma. Xëy na yaayu Mati si moo xamul alxuraan, yaayu Mati xam naa mokkalul ko bu baax. Sóoratu Yaasin moom, sóoratu Yaasin rek laa la wax ba salaamun xawlan min rabbin rahim, ku ko ci mokkal liggéey la jàppala sax si yow la, maanaam loolu du yomb, loolu du yomb de. Yow Dior Dieye yaa liggéey Mati si jabaru Pape Matar sa ex jëkkër ngir venger wu. Vengeance moo la ci dugal, vengeance moo tax nga liggéey ko ba mu dof, muy lu ñaaw. Pape Matar laa bëgg a woo, waxuma ko sax dinaa live, dinaa dugal ci live, waxuma ko dara, mais dinaa ko yëgal ni ko ci live bi laa bëgg nga dugg fi nga expliquer Sénégalais yi xam feebaru Mati fan la toll. Waaw Pape Matar, dama bëggoon nga dugg ci live bi nga expliquer Sénégalais yi feebaru Mati si fu mu toll. Bu ko defee ñi ko bëgg a dimbali jàppale ko, ñu xam fu ñuy jaar pour dimbali ko, moo xam ci ay ñaan la, moo xam ci alal la, moo xam ci lu mu mën a doon. Képp ku ko bëgg a dimbali Mati si mu mën a xam nu mu koy dimbalee. Dama bëgg nga dugg confirmer loolu. Yaa ngi dégg, Sénégalais yi mën a xam ni Mati si dafa tollu diggante te dafa tàqali ko ak sagom. Mënumaa noppi waale lii Pape Matar. Te yow mii si jëmu bopp góor dëgg nga. Jigéen nag bu ñu la ko mayee ba mu dof tàqali ko ak sagom, da nga ko war a yiir, toppatoo ko. Te yaa ngi ci, yaa ngi def lu baax tout le temps ci Mati. Tey rek am na loo ma ci wax, waaye man mooy li ma la wax rek, man du ma enregistré ay wax nii di ko génnee fii di teg. Waaw, billahi wallahi watallaahi, àddina jarul lii. Yow mënoo sëy, sa jëkkër dem gis jigéen ju mën a sëy mu takk ko joor, loolu metti la, nga ne da ngay fayu. Lii mooy sa fayu, jël sa wujju liggéey ko. Yow de góor bur xanaa góor guy xaru mooy dugg ci yow. Góor gu bëgg a dee, góor gu bëgg a dee daal mooy dem di sëy ak joor jéey. Yërëm naa ñi ngay sëyal joor. Àdduna jarul lii de, billaahi. Sénégal yëpp fekkee nañ ko ba nga koy liggéey, ñëpp ko fekkee, ñëpp yëg nañ ko. Yaa duggoon menacé ko ne ko dinaa la liggéey nga dof. Yow yaa waxoon loolu ci sa gémmiñu bopp joor. Du ndogalu yàlla de, du benn ndogalu yàlla. Yow yaa liggéey sa wujju ba mu tàqali kook sagom. TikTok ba TikTok daj, yaa fi njëkk a liggéey nit mu dof joor. Lu bon lu am ci TikTok bi yaa ko def joor. Yaa fi jur doom, doom ji dee ci sa biir, nga génnee doom ji foto ko yónnee ko nit. Yaa ko fi def, yaa ko fi def. Yaa fi jur doomu sepe, doom ji juddu rek dee ci sa biir, nga foto ko yónnee ko say xarit. Yaa ko def. Yaa demoon kër yaayu soko filmer ko, filmer ko naan amul duus ak am na duus. Yaa ko defoon. Yow yaa demoon armeeru yi papay Kaliphone ak yaayu Kaliphone, nga tiim leen ci bàmmeel bi, téye sa téléphone di leen daggal saaga ndey yu bon. Yooyu yëpp nga boole, yooyu yëpp nga boole def ko jaam yàlla yi. Bis bu la jigee joor, ma xam ni mbër nga. Ñu naan déeta waay, nga ne da ngaa changé ba ma foog ni bàyyi nga, bàyyi nga changé nga. Ma comprendre la, bañ la laay fal, bañ a wax ci yow. Ndakate booba temps yëpp yaa ngi liggéey Pape Matar, di liggéey Mati si ba Mati si bopp bi nooy, nga liggéey ko ba Mati si nekk ab dofkat.
Sëyam tas na, sëyu Mati tas na. Tasul sax, Pape Matar bëgg na Mati ba tey, mais dof ku mën a sëy ak dof? Kan mooy sëy ak dof? Pape Matar mu ngi wut kër pour dugal ci Mati si. Loolu la waxtaan ak man. Góor dëgg la, Pape Matar, góor dëgg la. Mais yow gore woo de, tu n'es pas gentil. Yow koy jar na lii ngay liggéey doomu jàmbur muy dee wala muy dof. Àddina jarul lii. Barki Yàlla, man dama rus sax. Non, waaw, Mati si dof na léegi, am naa ndam, sama àq moo ko dal. Loolu lay wax de. Joor boo ngeen ko seetaanee ci live yi muy dugg, danaan sama àq moo dal Mati si, Yàlla atta nañu léegi Mati dafa dof. Loolu lay bàkkoo parce que yaa ko liggéey. Sa sëriñ boobu ay na de, joor, sa sëriñ boobu mën na de, ndax ni nga ko waxee woon noonu la amee. Am nga ndam, liggéey nga doomu jàmbur mu dee, loo ci gañe? Liggéey nga ko ba mu dof, lan nga ci gañe? Loo ci gañe? Non, dama lay laaj, lan nga ci am yow tey nga liggéey doomu jàmbur ba muy wër di taxawaalu mbeddu Italie ak ni dëkk bi seddee? Xoolal fi ma toog man, li ma sol, sooy wax saxaar si di génn. Xoolal, xoola, xoola, gis nga ni Europe seddee, doomu jàmbur ji di fanaan ci mbeddu Europe yi, ndax da ngeen a bokkoon jëkkër, mu nangu sa jëkkër, nga liggéey ko mu dof. Xoolal li seddaay bii, xoola, da ngay mel ni kuy tux. Xoola, ah ah ah, gis nga fii dafa sedd guy, nga toog sa diggu kër yow, doomu jàmbur nga liggéey ko muy taxaw ci mbedd yi. Yéen ñii di reetaan, Yàlla na ngeen am feebaru dof. Yéen ñii di reetaan, képp ku ci reetaan di dal Mati si, Yàlla na la dal yow. Amu leen yërmande, ah, amu leen yërmande. Yéen ñiy reetaan laa wax. Mati si mi ñu liggéey ba mu dof, Yàlla na ngeen am wujju bu mel ni Joor Jéey, mu liggéey leen ba ngeen dof yéen it. Lii Sénégal rek laa ko gis. Liggéey doomu jàmbur ba noppi, jël say faux compte, ànd ak say nit, ngeen koy kokkali di ko reetaan. Yàlla noppi na de, Yàllaa ngi fi, Yàllaa ngi fi de. Barki Yàlla, lu waay def di loo teg sa mbokku jullit, Yàlla sunu borom dana ko fajal ba mu ba Lii dafa ñaaw.
Pape Matar, Pape Matar Moom Pape Matar, ñoom xool nañ ba xool ba xam ndax lii feebaru hôpital wala feebaru liggéey wala nu mu demee.
Pape Matar, déggoo li ma la wax, moo la gën a xam ne maa ngi live. Pape Matar, maa ngi live, maa ngi lay woo ba sonn. Pape Matar, maa ngi live, maa ngi lay woo rek, bëggul wax.
Non, mais parce que foog mu leer.
Déggoo li ma lay wax.
Foog mu leer, ñu xam ba xam dem nañ hôpital ba hôpital ne gis ne mënuñu ci dara, ñu xam ba
Yow déggoo li ma la wax. Pape Matar ci boppam moo ma ne ma carrément loxo moo ci laal, dañ ko liggéey. Ma ne ko joor la, mu ne ma waxuma lool de. Moom ñemewul sax wax ni joor la. Woowuma ko pour loolu, dama koy woo pour mu leeral askanu Sénégal. Feebar bi nga xamante ni moo dal Mati si, dafa dof, dañ ko liggéey. Lii man maa ko ñeme wax, man maa ñeme wax ni joor la, waaye Pape Matar mii dafa ñeme wax loolu.
Am na kuy bind mu ne en plus Mati elle est enceinte.
Dafa biiroon. Loolu yëpp dinaa ci ñëw après. Bu leen yàkkamti, bu leen ma jiitu ci sama liggéey. Pape Matar mii jarta woo, kii jarta woo.
Pape Matar nag na wuyu ndax mu mettee fi la Jàppale ko.
Jarta woo de. Pape Matar daa jara woo. Tey bu Mati si dofee, Yàlla ak moom la. Li mu doon sëy ak moom moo tax ñu liggéey ko. Allo?
Waaw, yow maa ngi lay woo di dugg sa live, faale woo.
Waaw, dama kaa gisul. Yow nan laa lay gisee si milliers de personnes yi?
Ah.
Mais da ngay comprendre, da nga bëgg a dugg, demandel. Non, demandel ma xool ko.
Jaara Jaara Mbeng la.
Waa, demal demandé, demandel, dinaa ko gis.
Maa ngi nii, demandé naa.
Gisuma ko.
Sol cap blanc bi, gisoo?
Gisuma ko. Sànq gisoon naa ko, mais léegi nii gisatuma ko. Sànq moom gisoon naa ko. Demandel, sa demande nekk fi. Sa demande bu fi nekkoon ma dugal la. Nekkoo fi, demal demandé. Yow, milliers de personnes, 2000, 1800, 1900, nan laa ci mën a xàmmee benn nit? Yow tamit.
En tout cas daal, Pape Matar, il nous faut des explications.
Maa ngi fi, allo.
Waaw, allo, oui.
Ñu ci jàmm.
En tout cas affaire yi.
May leen ma, may leen ma. Kii dafa bëgg a am lu mu leeral, neen naa ko def haut-parleur. Waaw, dafa bëgg a wax, déglu leen ko. Xaaral ma def la haut-parleur, xaaral.
Feebaru Mati Sy bi.
Da ngay kaw nag.
Waaw, ma ne feebaru Mati Sy bi, Mati Sy feebar bi.
Waaw, feebaru Mati Sy, waaw.
Ma ne dëgg la te lu am la. En plus Dior moo taxaw en pleine live tëkku ko, te vidéo yi mi ngi ci, am na vidéo bu mu demee woon ci sëriñ, mi ngi ci Telegram mu Awoush.
Mais vidéo yaa ngi ci Telegram mu Awoush, mu ngi sama Telegram man tamit.
Voilà, merci. Te bul fàtte aussi Mati Sy dafa am cancer du sein.
Dafa am cancer de sein. Kan moo am cancer de sein? Mati Sy?
Mati Sy moom lay wéyaale bi ak feebaru dof bi mu boole nii.
Da koo liggéey yàq ko.
Metti na, li ko dal metti na ba ci kanamu Yàlla. Nit ñi nañ ci jug, nañ ci wax li na ci ñëpp taal panel. Joor loxoom jugu ci. Man loolu ku ma tegal kaamil ma waat, loxoom jugu ci. Joor jéey moo ko def, moo gën a bon kuy bon.
Jërëjëf, doon ngeen ko dégg ah.
Dégg nañ ko.
Kii bi Joor di menacé da koo fekk fii ñu bëri. Joor baaxul. Barki yaa Rasulallah, Joor baaxul. Du jeeg ju baax, du jigéen ju baax.
Soo ko man daal li ma
Néeg na rey nit, Joor néeg na rey nit. Déggoo ma de, rey nit, bandi la, wéyu la, kacapaa la, dara safu ko. Xoolal, maa ko gën xol 100 000 yoon. Xol bi rafetul, xol bu ñuul la yor. Faabu Sonko, ñu ngi lay teewlu.
Waaw, ma ne ay mbokki Mati nañu jël seen doom ndax réew mi dafa sedd de léegi, loolu daf fee bari. Du ma ni kenn daa liggéey kenn. Fii ma nekk am na fi ba dañoo yóbbu ndaw si mu ñibbi si mbedd yi la daan nekk di fanaan. Stress bi léegi da koy def nit ñi fii Italie gii daf fee bari trop léegi. Ñi jigéen ñu bari feebar baa ngi leen di dal. Joor bu doon xam na dara.
Yaa mën a duul.
Barke Seexul Xadiim.
Yaa mën a duul. Yow la moo tax nga ne naa fekk boo ragalee Joor jarul ngay dugg.
Déglul ma wax la, barke Seexul Xaddim laa
Ma ne katal sa nday nga noppi. Noppil ma wuy appel bi.
Daf fee bari
Noppil.
Daf fee bari de.
Yàlla nañ la liggéey yow ba nga dof yow di fanaan ci mbeddu Italie yi. Bella.
Waa.
Da nga waxul dara lu ma mën a dégg yow Bella. Déglu ma tuuti nga fay sa micro ba ma pare. Allo Jaare.
Allo.
Allo, oui.
Maa ngi gis ay commentaires ñu ne quand Mati dafa cancer, quelque chose comme ça.
Waaw.
Mais dama leen di wax Italie, Mati bu leen fàtte que Italie la nekk te Italie loolu mën dañ la ci.
Mais yow li ngay wax man dama laa def main libre, mais dafa mel ni foorul.
D'accord, yaa ngi may dégg, dama ne.
Non, da dégguma la, da ngay tekki sa écouteur ngay wax ci kaw.
Ku ma écouteur dégg, dama ne dafa am ñu ne cancer bi rek mën na ko def dépression, loolu mën na nekk, mais Mati Sy dañ ko doon faj, mi ngi woon nekkoon ci traitement bi. Te en plus Dior moo taxaw ñaata milliers de personnes di ko seetaan, mu tëkku taxaw tëkku taxaw tëkku Mati da ko tëkku, Dior tëkku ko, loolu ñëpp seetaanandoo nañ ko. Dior dem ci jalañ ci benn sëriñ te ginaar di ko rendi di fi wax ay wax yu bon, ñëpp seetaan nañ vidéo yooyu tamit.
Wallahi azim. Billahi.
Ñii tamit nañu àtte dëgg. Moo tax tëkku baaxul. Gis nga même bu Dior deful sax fi mu toll nii mënu cee seet parce que dafa taxaw ñëpp di ko seetaan mu tëkku. Am na nag benn live bu ma seetaanoon ñu naan Salibou Sonko, ku ñuy wax Salibou Sonko moo yóbbu Dior ci benn sëriñ xaw ma lan.
Ma ni Salibou Sonko yoonam nekku ci. Salibou Sonko. Dior Dieye wujjantewul ak jëkkëram. Dior Dieye.
En tout cas lii.
Mati Sy la doon wujjanteel.
Metti na. Mais Mati boo ko xool da nga xam ne kii innocent, Mati xamul dara déjà. Li ñu ko def nii metti na ba ci kanamu Yàlla Choco. Kuy jigéen di yaay lii metti na.
Ku jur lii, lii dalay naqari.
Jàmbur dof loo.
Dof loo doomu jàmbur.
Taxawal ñëpp am na ñu ko gis di simmeeku di ay yaram la nekk ci man dafa metti, metti na Choco. Ku ne na ko natt ci sa bopp. Arrêté leen seen yi ngeen di def ay seet leen ci Yàlla ak li ngeen di wax fii nit ñi dofuñu di leen ci ne jàppale. Dior Dieye moo taxaw devant des milliers de personnes mu tëkku Mati Sy, ñëpp seetaan nañ ay yooyu, seetaan nañ ko. Momar Ndiaye ki ñuy wax Momar Ndiaye chaque jour mu teg ko, chaque jour mu teg
Waaw.
Mais dañ may nit ñi jàmm, nit ñi dofuñu, nit ñi dofuñu. Dior ñun xam nañ Dior Dieye bu baax depuis Facebook.
Wallaay.
Dior li mu capable ak li mu capable nit ñi xam nañ ko.
Dior a bon.
Kenn bañu fi Dior, kenn enalu ko, mais li mu defee, li mu jëfee rek la nit ñi di waxee.
Wallahi, wallahi moo bon. Ñaaw na.
Dior du nit ku baax, jikko Dior hypocrite la. Dior dafa bon loxoom ba la ba à la 99e minute Dior Dieye loxoom jugu ci. Man lii maa ko wax te ku ma tegal kaamil ma waat ci.
Man mii ku ma tegal kaamil ma waat ko. Sa wax ji man loolu laa wax parce que nag moo ko doon menacé, moo doon menacé jabaru Pape Matar bi naan kaan dina di nga dof, dinaa la yóbbu ci ay jarañ.
Dinaa dem Sénégal ndax benn jigéen du tas sama sëy. Merci Ummi. Naan man sama sëy benn jigéen du ko tas. Dinaa dem ak yow ci ay sëriñ. Lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Dinaa la liggéey. Dior Dieye boole ko ak doomam ak ëmbam bi ci biir bi yëpp liggéey ko. Ku ni lii baax na, ku ni lii rafet na, dañ ko deful sa mbokk. Barki alxuraanu karim. Yàlla nag dina àtte. Yàlla nag daa mën a seetaan trop. Maam Yàlla seetaan rek la mën. Day seetaan rek.
Si loo nekk?
Allo, allo.
Allo, waa, si loo nekk?
May ma tuuti yow, Miss Ba, may ma tuuti, daa am ku may waxal téléphone nii. Allo. Waaw, maa ngi lay dégg. Jërëjëf, yow yaa ma njëkk a xamal ne ma Mati Si dafa dof. Jërëjëf. Gëstu naa information yi ba lépp leer ma, lépp laa gëstu. Waaw, ma def la haut-parleur. Xaar ma def la haut-parleur. Yow yaa ma ko xamaloon, ndeysaan, sama ex bu baax bi. Billaay, àndoog man ba génnee samay kooy. Yaa gore, yaa baax. Aca waxal, ñu ngi dégg.
Waaw, man dafa am sama mag bu jigéen bu dëkk Napoli.
Waaw.
Moom laa woo, ñu doon waxtaan. Après si lañ doon waxtaan ba ci yàgg, ñuy wax affaire yi feebar ak yooyu. Mu ne ma te ex joor bi moom it dafa dof. Ma ne ko dof? Mu ne ma waaw. Mu ne ma xale bi de mu ngi fii di taxawaalu, ku mu gis mu ñaan la kii ni 1 euro, ñaan la may ma $1, ba pare day drogué wu sa xale bu góor bu mu gis ne ko may ma kii damay naan.
Day naan léegi, Mati Si day naan. Mati nga xamul tux, xamul naan.
Day drogué wu yëpp, ci kaw tali bi lay fanaan. Léeg-léeg mu simi ay yéreem sax ba nit ñi di ko téye. Ma ne.